Benn ndaje ngir waxtaanee teggi mbaraanu kiiraayu ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Ñu gis ko itam mu daal di fay teew en chair et en os. Farba bi nga xamante ni ba mu duggee kaso depuis février atum 2025, li ñu doon am ci moom comme xibaar mooy que ni Farba très malade, Farba état de santé bi s'aggravé wu na, Farba jëlee nañ ko pavillon, yóbbu nañ ko ci médecine bi, mi ngi hôpital bi tel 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 tel. Tey ñu gis benn Farba boo xamante ni dafa bien portant, indaale karmiyu alxuraan, ñëw taxaw suñu kanam di waat.
Bon, gis naa tey Farba. Bi ma ko gisee, moo xoolaat sama bopp, dama ne est-ce que Farba du ñëw ñu weccoo, ñu bokk muy doxi soxlam, man ma dem ca kaso gee.
Wax da ngaa gis ni jàmm la fa jële.
Ah, parce que ah déet, man kay day caaxaan. Man bi ma gisee Farba moom, lenn laa wax, dama ne na Farba ñëw génn, ma jël place am.
Lu tax?
Ah, Farba kat day génne kaso di gën a belli di da ngay xool Farba, macha Allah.
Am na tee de.
Ah waaw kay. Léegi bi ma gisee loolu, dama ne ana ma jambal mi yoroon journalam di jàmb naan Farba benn nooyi moo ko dese. Bu ma gisee loolu, ma dem xoolaat ñenn ñi nga xam ne ay jegeñaalewu Farba la, ñu ne Farba du nelaw guddi.
Amoon na yërmande de.
Parce que mën na xarang, bu xarangee rek mën na faa jaaree dem. Ñooñu aussi ñu jaaxal ma. Beneen muy war ay avocat wu Farba, bépp dossier boo xam ne dugal nañu ko, lenn laa doon gis mooy état wu santé wu Farba compatible ak li nga xam ne moo di kaso. Ma dem sax ba naan waa médecin ya nga xam ne ñoo ñëw doon wax ne état wu Farba bii compatible li nga xam ne moo di kaso. Damaa jékki-jékki nag ma ne non, sincèrement ñii parfois dañoo ñàkk respecté li nga xam ne moo di sénégalais, parce que Farba moo ko waxal ci boppam, nee na deewagul. Kon Farba dans les normes, Farba dans les normes, Farba mi dañ ñoo jaay ne Farba bu tëddee nelaw dee, Farba moo ñëw ne la deewagul. Non, sérieux.
Moom mi ñu yàgg a wax que ni à la une yu bari ñu gis que ni Farba sonn na.
Waaw, sonn na.
Ñu gis ni Farba mi ngi nii ñëw tey yor làmminam di wax.
Ah, ba pare Farba moo la wax, moo la Farba la ko wax, Farba moo ne la deewaguma.
Deewaguma.
Ki deewagul nag, kooku nga gis ko ak si ni mu mel.
Ku may xaar dina xaar.
Non, dans les waaw, kuy xaar dëjëm boo xefalee mu dëj la. Kon kooku tey moo ñu wax ne feebarul. Kooku dans les normes waratul sax nekk li nga xam ne moo di pavillon spécial. Waaw, fa ay moroomam nekk, jàpp naa ne fa la ne, fa la war a nekk. Beneen bi aussi, bon, dama koy xool sànq, ma ne ko maanaam honorable, on dirait que dafa nekk Soleil Levant wala dafa nekk Evenprod wala Marodi. Da nga koy gis Farba jékki-jékki bàyyi ba caméra yëpp seere ko rek, Farba dajji garab bi rek naan ko, lekk soot lii ko naan. Oui, man balaa may tàmbali damay dajji garab naan.
Déet waay.
Ah déet, mais bon, par day caaxaan ji nga ñoo ngi ci réew moo xam ne man jàpp naa ne non, parfois sax politiciens ñoo dàq théâtre.
Assemblée daa neex de.
Non, oui, ñoo dàq théâtre. Léegi beneen bi da cey nekkaat ne kiñ la doon wax ne dëgg-dëgg am na lu ko dal, sincèrement dara dalu ko. Oui, beneen bi nag da cee bokk mooy Farba mu fa ñëw ñu yëkkati li nga xam ne moo di malaanu kiraayam. Est-ce que war nañoo mën a bett? Parce que cool yi nag lu ko tàmm lan la xewee, dañu ne ministre bi yor wàllum justice moo génn ne kii di Farba Ngom fekk nañ ci moom mu yor ñaari téléphone. Téléphone ya mu yor, bu ñu sukkandikoo ci règlement yi nga xam ne moo nekk ca kaso ba, dans les normes waru koo mën a yor. Dans les normes loolu waru koo mën a yor, mu nekk benn. Ñaareel, ñu ne la ca téléphone yooyu gis nañ ko ca mooy lu mel ni PV Tahirou Sarr mënoon na ko ci am. Maanaam tey jàppal ne da doon jalgati secret wu li nga xam ne moo di instruction, c'est-à-dire Farba liñ koy toppee ci dossier biñ koy toppee, moroomam bee di Tahirou nga xam ne moo tax tey mu nekk foofu ca kaso ba, lu ñu laaj ca Tahirou rek ba Tahirou tontu, Farba da ko doon am. Est-ce que kooku dina daanu?
Non, non.
Xam nga enquêteurs yi bu ñuy enquête dañ lay jàpp man ak yow, duñ ñu boole. Balaa confrontation di am, ñu xool yow say wax la nga wax. Bu ñu la dégloo ba pare, man ma wax. Léegi suñuy wax warul ànd, bu nekkee suñuy wax waroo na, Léegi bu ñu defee confrontation, dinañ xam fan la mbir ba nekkee.
Évidemment.
Farba, téléphone yi mu yoroon si la amum pexe. Heure bu demee ca pôle judiciaire, buñ ko laajee fa Tahirou jeexale fa lay tàmbale. Kooku est-ce que di nga ko teel a daan? Non, mënul ne.
Ànd naa cohérence lépp.
Oui, beneen bi ñu ne la si téléphone yi ni mel da si doon dégganteeg ay nit ñoo xam ne ñoo ngi ca Mali, Bangladesh, feneen ak feneen, Maroc. Ñu ne la da doon def li nga xam ne moo di ay transfert d'argent. Si loolu tey sax am na ca loo xam ne waxaguñu ca woon. Ma dégg tey ki nga xam ne tey moom la ki nga xam ne moo di Ayib Daffé, président groupe parlementaire Pastef ci Assemblée nationale, mu ne sax fi ngeen ko nattee weesu na foofu. Moom da cee dem ba ne transfert d'argent yi ñu doon wax mat na, mu ne la ay centaines de millions, te kooku dañ ko doon tere li ni mel, kooku dañ ko doon tere li ni mel. Beneen mu bokkaat li tax ñu war a mën a lijjanti lii, l'honorable député, le président groupe parlementaire bu Pastef mooy wax ay kàddoom laay wax, mu ne xamal sa lu gàtt gàtt sax lu xayma mën nañ ko nattee si lu mat si milliard. Farba fa mu nekk ca kaso ba ay bay wax moo di transféré na ko proche, maanaam benn proche Macky Sall, maanaam jege ñaalewu njabootu Macky Sall. Loolu aussi noo ko mën a nattee. Beneen bi ñu ne la transfert d'argent yi ni mel ba muy su may déglu ba tey, mu ne la am na ci ñenn ñoo xam ne yegg ji na si li nga xam ne moo di ay taskatu xibaar. Te enquête ba ñu tàmbalee woon, ku mel ni Yacine Fall, lu mu la waxoon moo di waxtaan na fi ay patron de presse, waxtaan na fi leneen ak leneen. Ku mel ni ki nga xam ne tey moo di Cheikh Bara, l'honorable député, génnoon na fi ne journée sans presse bi fi amoon, ku mel ni ay waxu maanaam honorable député la, ki nga xam ne moo di Cheikh Bara moo ko maanaam ay kàddoom la, moo ne woon tey journée sans presse boobu ñu fi organisé woon, Farba moo nekkoon parrain ba. Léegi est-ce que tey li ñuy wax dina ko weddi? Parce que altine wu Farba amoon na fi, aljuma wu Farba dina amoon na fi, suba suba aussi bu mu la bett.
Bu ñu ko gisaatee.
Non, suba mardi wu Farba day am, journal yëpp dañuy ñëw.
Li ñu tegg immunité parlementaire bi.
Moom la ñuy def. Réew mi, presse bi boo fi gisee ñu yëngatu ba tey, war nañoo laajte li ni mel. Léegi wii bu ñu sukkandikoo si li ni mel amul maanaam pour ñu yëkkati mbalaanu kiiraayam fi ñu toll nii, jàpp naa ne amu ca lenn loo xam ne am na ca jafe-jafe. Beneen bi aussi, man dafa am lu may jaaxal si waa APR, parce que man gis naa ne biñ ñàkkee nguur gi ba tey dañ cee am ay ustaas ak ay yaa seyda.
C'est-à-dire?
Oui, ñoom xam nañ léegi Yàlla am na. De 2021 jusqu'à 2024, le 2024 mosoo dégg ñu ne la Yàlla force rek la wax res mu naan la l'État a toujours raison, même bu nekkee dafa tort. Mosoo leen dégg ñu waar ñu, mosoo leen dégg ñu wax ci Yàlla. Tey la ñu bëgg a ñëw wax la li nga xam ne moo di waxum Yàlla. Suba nga yëkkati li nga xam ne moo di kaamin garaawul. Farba loolu maîtriser nañ ko ci réew mi. Réew mi ñi fi def toj-toj ñëpp nekk jigéen, dañuy muur damu loof bi ne jéggal leen ma.
Live.
La waaw, xëy live boo ko defee ñu yërëm.
Sama genre gi tafate.
Waaw, teggi si brique def sa kol, Yàlla boo sol lu weex.
Dindi xefi.
Ñun ñëpp comprendre nañu aussi da ngay xëy suba yor sa kaamin, mais kaamin nga mën nga koo xotti. Lan moo tax mu ne ñu kaamin bi xotti ñu si dara? Ah, kon xam na ne bu nekkee ne kaamin bi dafa manqué, loolu mën nañu wax ne matul. Juste pour wax la ne dafa am parfois si wàllum théâtre yi nga xam ne moom la ñu jaare. Mais tey fi ñu toll nii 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 nii, buñ ciy wax fi ñu toll nii, jàppal ne li Assemblée nationale def lu jaar yoon la, te nekkul li nga xam ne moo ñu bett la fekk ñu yëkkati li nga xam ne moo di mbalaanu kiraayam. Loolu nag day tax enquête ba wéy, ñu xam Farba nan la amee woon ñaari téléphones yi. Day tax ñu xam ki nga xam ne moo di Serigne Abdoul Aziz Gueye, garde pénitentiaire bi nga xam ne jamono gii moo ngi ca kaso ba, mooy instruction wala information judiciaire bi nga xam ne tijji woon nañ ko si li ni mel pour xam ne ndax dañ koo corrompre, ñu xam lan la ca laale. Loolu day tax ñu xam transfert d'argent yi ni mel fan la doon jëm. Day tax ñu xam taskatu xibaar yi fan la jëm. Waaye aussi
Mais yow yaa ngi wax sujet boo xamante ni sax moom Farba en question daf ko esquiver.
Waaw, fa laa ñëw.
Waaye aussi dafay tax ñu xam patron de presse yi fuñ ca luñ maanaam luñ ca laale. Beneen bi, merci beaucoup, par rapport ak si relance bi, moo di ku mel ni Farba, tey déglu nañ ko. Est-ce que dossier bi ko tax mu ñëw foofu wax na ca? Moom waxu ca, Aïssata Tall Sall waxu ca. Tey mbirum téléphone la. Tey bu mu taxawee foofu, man maa ngi doon xaar mu wax ci wàllum téléphone yi, maa ngi doon xaar mu wax par rapport ak ci wàllum vidéo bi ñuy wax, maa ngi doon xaar mu wax ca wàllum transfert d'argent gi ni mel. Mais boo xoolee tey da ko jëlee dem fee. Tey leen ko taxoon ñëw mooy ñëw nga Assemblée nationale lu ñu préparé nga andi see nit bi Farba pare jéeg bàyyi woo leen ci xel bi Farba pare dem leen xool Abdou Mbow am na signe bu mu def mooy jóg leen yëngal leen. Dem leen ngeen suivre image yi c'est 313. Damaa gis bi Farba waxee ba pare, bañ toogee bañ pare, Abdou dafa taxaw rek am nu mu def loxo bi rek, nit yi tàmbalee tàccu. Ma ne Loolay mooy na riir, c'est-à-dire dossier la boo xam ne dañ ko bëgg a politiquer et malheureusement nekkul lu ñu war a politiquer.
Tàccu leen mu riir.
Li mu war a doon lenn dong la ñu xam réellement nan la yore ñaari téléphone, fan la sukkandiku am ay PV yoo xam ne tey dafay violer li nga xam ne moo di maanaam secret de maanaam de l'instruction. Aussi dafay taxaat ñu wëyal xam ñam la doon jox li nga xam ne moo di koppar gi, ñu xam ndax wàllum complot d'état da ci am, waaye aussi ñu xam li nga xam ne moom la ci laale, li nga xam ne moo ci wàllum vidéo. Maintenant gars yi maye nañu tànk, xam naa ne fa nga jëm par rapport ak si wàllu Diouf Bodian.
Waaw, foofu.